Muy Thiatou Réseau bokk ci làmb. Donc amateur yi, mu nekk mbër boo xam ne mbëru amateur la, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, macha Allah. Di bëgg nag képp koo xam ne yaa ngi safoo SBT Média, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di wax ne Yàlla na Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, macha Allah. Di féliciter CNG ci drapeau chef de l'État bi nga xam si ni jóge nañ ci barki démb, macha Allah. Di féliciter équipe bi nga xam si ni moom moo ko jël, waaye di féliciter képp koo xam ne rek participé nga ci tournoi drapeau chef de l'État bu baax a baax, ngay mbër, ngay amateur, ngay reporter, muy média bu mën doon rek, ñu ngi ci masawu ñëpp, ndax am nay coono ak yu mel, waaye di sant Yàlla bu baax a baax, comme tàmbali na si jàmm, jeex si jàmm. Champion, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu lay delloo ziar bu baax a baax, di la nuyu, waaw, di la jox sa wàccuwaay, waaw, di sant Yàlla bu baax, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant monde entier, rawatina diaspora bi, di sant waa Ndakaaru, waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, ca fi mooy réseau quoi, yaa ngi Grand Yoff. Avant tout mooy nuyu sama ñaari booy ma toogal, ku si mel ni Jean Bass ak Mohamed, waaw, ak waa koñ Ndiago yëpp. Waaw, koñ bi ñu nekk nii, sama paa yi nekk si koñ bi, ay ñoom paa Saliou Ndong, waaw, ak waaw paa ak mère yi, sama maam Ana, waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal. Waaw, bu ñu lim daal lu ñu ma doon.
Ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan à travers SBT Média, boo doon wax Thiatou Réseau ak kan mooy Thiatou Réseau ak la moo ko booleeg làmb ci lu gàtt.
Waaw, Thiatou Réseau benn pépinière la rek bu nekk biir Grand Yoff, di yëngu si wàllu làmb. Waaw, toj mbapatu Grand Yoff nag. Mbapatu Grand Yoff dama ko toj ñaar, teeku sama ñaari loxo kay. Waaw, fii Grand Yoff, waaw, toj ko ñaar, teeku sama ñaari loxo, waaw.
Ci maam, kon wax nga mbapat rek, ci fa laay daal dugg. Maam, ci mbapat ñoo xam ne laala ngeen làmb leen bàyyi xel, ku si mel ne kan ak kan nga daan leen wala ñu daan la.
Jacob Balde dama ko daan poste courant si tam millionnaire. Ku si mel ni Mbagnick Kéré, rakku kii rak Diène Kéré, dañoo bëri ñaari yoon, ku nekk daan moromam. Ku si mel ne kii Dame Suker mi ngay tudd ne Adrien Senghor laa ko daan.
Dame Suker numéro 2.
Suker.
Bu war a bëri Pokola.
Bu war a bëri Pokola, Adrien Senghor laa ko daan. Bëri na ay champion yoo xamante ñu ngi laal si kii, daan naa leen. Am na ñoom bëgguma tudd seen tur quoi, samay link lañ, wax dëgg fa Yàlla.
Am na ñoo xam yéen bokk Grand Yoff léegi.
Non, am na ne dëkkuñu sax grand, mais samay nit lañ quoi, dama bëgguma tudd seen tur, xam nga. Sama
Temps ba pat la woon, bu booy la woon.
Bu jeexee jeex na, temps mbapat la woon. Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, ay caadu ngéwal fu ne lañ ma doon fekk di ma sonal si mbapat, di ma tëkku.
Daan jël benn borom Yoff.
Bu Yoff, waaw.
Borom Bayaaru Xaddi.
Waaw, borom Bayaaru Xaddi, waaw. Booy arot dem naa seen koñ, jàpp fa asit daan ko. May génn maak sama booy mu may tëkku foofu naa ma ay maa yow dinañ laale. Boobu mi ngi doon cil gu quoi, bala ko ne coo jubul, bu neex, bu ñoree rek neex. Waaw, xam nga rek làmb mooy loolu quoi, làmb day dox. Waaw, làmb day dox quoi.
Macha Allah, mi ngi noonu SBT Média, seen émission Seeti Mbër. Dégg ngeen ñi fi laale ci mbapat, macha Allah. Tey ku si mel ni Sako Balde, ku si mel ni Mbagnick Kaïré, ku si mel ni bëri na, ku si mel ni Dame Suger numéro 2, bokk na ci ay xale yi nga xam si ni macha Allah tey mënatoo wax làmb génn leen si. Ku xool Sako Balde digg combat bi mu jógee digganteem ak ki nga xam ne moom mooy waa jële waay te mu dëkk, te mu nekkoon Dakar, te mu nekk Colobane, sama xarit ba waay, c'est Boy Jobaas numéro 2, Boy Jobaas ah. Waaye ku xool Mbagnick Kaïré digganteem ak Ardo keroog bu ñëwee, mu nekk seen premier grand combat, macha Allah. Nga gis Dame Suger bi mu fi tudd tey jëm ci grand combat, premier grand combat digganteem ak Pokola Balde, mu nekk lamb joo xam ne lamb ji Fouta Production nag moo ñu fa le 17 juillet incha Allahu taala, arène nationale. Di nuyu waa Grand Yoff, ndax Fouta Production doomu Grand Yoff la. Kon Fouta Production tey ñu ngi sa biir gox. Mais Thiatou Réseau, ñu ñëw ci mbàccum gerte mi, sa premier combat arène yaakaar na woon?
Maa ngi tase kii nu mu tuddati, Pikine la dëkk quoi, Pikine. Waaw, mi ngi tudd Demba Solo. Waaw, ne ko écrit xaw ma Bosco sax xaw ma. Waaw, Demba Solo, waaw. Moom laa tasel premier combat, jour combat kii général Malika ak Eumeu Sène Junior, mu bëre moom daan ko jël bu rëy. Waaw, ne sama premier combat arène ma daan ko, waaw.
Deuxième combat mu nekk yaakaar?
Sama deuxième combat ma bëre building mu taay si nga ma building, waaw, bu taay si nga ma ñàkk ko. Waaw, ma ñàkk ko.
Première défaite.
Mag sama première défaite, ma toog année balance, ñëw jël combat joni joni mag kii dumbul bu yëmbal marin, bëre moom daan ko. Waaw, sama combat bu mujj maa ngi ko bëree le 27 février bi ñu passé, mooy jour combat Zarko ak Mbaye Gouy Gui bi. Waaw, man Iba Mar, waaw, mooy sama adversaire, ma gagné ko par avertissement. Waaw, maa ngi si bëree mooy kii nu mu tuddati, Ramdan Junior quoi, Ramdan Junior laa mujj bëre.
Par avertissement.
Avertissement, waaw.
4 combats, 3 victoires, benn.
Benn défaite, waaw. 4 combats, 3 victoires, benn défaite, waaw.
Thiatou Réseau fu mu jëm?
Thiatou Réseau fu mu jëm mooy fi ñu jëm mooy fi gaa yi nekk si làmb, ñun fa lañ teg suñu bët.
Gaa yi nekk si làmb comme ñan?
Abou Ndiassé na ñoo ñu bëre.
Abou Ndiassé yoonu làmb la, barke Yàlla. Maa moom làmb la.
Yow sa réseau bëreegut, sa réseau bi bëreegut. Bu si Abou Ndiassé connecté woo rek dèjà yow da ngay daal di planqué wu grand dootuñu am réseau.
Abou Ndiassé maa moom làmb la. Fi ma ko teg fu wér la, maa moom làmb la.
Abou Ndiassé bu si connecté wala yow dootu am réseau.
Non, Abou Ndiassé déggoo ma rek ay connecté wu du moom réseau. Yow fii man déggoo ma rek, fii bu gaa yi jógee rek gaa xam ne ñëpp jóg nañ, wax dëgg fa Yàlla. Fii bu gaa yi jógee rek ñëpp gaa xam ne jóg nañ.
Mais quatre combats am na ñoo xamante ne boo leen waxee donc amateur dañu xam lamb jaar, mais pourquoi nga ne Abou Ndiassé?
Waaw, Abou Ndiassé yoon làmb la, làmb moo ñu boole. Làmb moo ñu boole.
Ba Sall Abou Ndiassé yaa ngi dégg.
Waaw, Abou Ndiassé waaw na mu jël. Làmb moo ñu boole quoi.
Avance bi.
Man lekk avance bi.
Loolu la.
Waaw.
Daa bi nga laal de jàmm gën.
Moom laa soxla.
Borom lamsaar.
Waaw, bu mu ko amul na keneen ku ko gën sax bu ñëwee baax na tamit. Waaw.
Abou Ndiassé ak kan?
Abou Ndiassé bu ñëwee ñu bëre, ku si mel Papa Boy Djiné bu ñëwee ñu bëre. Kooku daf fi dara day bëre di daanu rek. Jabar jee ko may tur, may tur wax dëgg fa Yàlla.
Papa Boy Djiné moom même bu dul ndéygee champion la, toj na ba pat wax dëgg Yàlla. Donc arène bi looy wax chaque jour lamb la, kenn xamul lan la rek. Chaque jour ma dégg ngeen koy wax sax yéen mbër yi, lamb waxoon dëgg, lamb waxoon, damaa xamul ne lamb kañ lay wax dëgg. Question moom delluwaat nañ leen.
Man camp policier yi fii nii ñaari lamb ñu fa tegee maa ko jël. Xaar Yàlla benn at bi ñetti drapeau yi fa nekkee ma maa ko jël. Bu dee mbabat moom dama ko dajale fii nii lu mu fi jël si drapeau waxaale wuñ ko. Bu dee làmb rek da nga koy bàyyi suñu loxo. Père Maxime Mbargane na ma Yàlla baal quoi, si laa toog di wax dama dem CNG maag mbër suñ combat war a taxaw mu dogu ne du ma bëre ak mbër boobu. Dama jox am Ndiassé, dama jox Abou Ndiassé ma bëre ak moom. Maa Abou Ndiassé làmb la. Di leen gis làmb ju neex, làmb ju neex la ñuy gis boobaa.
Est-ce que nekkul li nga ndékkee moo neex moo tax nga toog fi naan Abou Ndiassé? Nga toog sedd, kër gi sedd, ma fi yaa wër la.
Demewul noonu
xam nga Ndiassé du ñeex a ñebe de.
Ñun ku yàgg dugg ci gaay yi di bëree di génn di génn di dégg île bi di dégg génn ndox bi dem ba ay Casamance dafa laale ji. Kooku noonu yow amul kenn koo war a bàyyi si làmb, képp ku war a ñëw da nga ko war a jël. Waaw, te Abou Ndiassé su ma ko jël dama koy daan, daa am fu mu ko teg, si làmb laa ko teg, tegu ma ko si dara loo xamante lu dul entraîné sama kattan, sama gëm-gëm, ah waaw, lu ma yeewoo di ko nelawaay loolu laa gëm. Ku dul Abou Ndiassé bu ñëwee ma bëreeg moom dama koy daan, loolu laa gëm.
Nga ne Abou Ndiassé ne Papa Boy Djiné.
Waaw, Boy Djiné waaw.
Borom géej waay, borom gunaas.
Waaw, bu ñëwee baax na. Mala booy ñaar deux boo noonu di talaxu nii kooku pes laa koy dóor, pes laa koy dóor.
Coli. Capacoli nga wax ne ñaabu ndaw.
Dama koy dóor pes jàpp ko daan ko. Bu ma jëlee ma dóor ko pes jàpp ko daan ko. Am na benn jour nag, waaw, instant bi nag Yàlla sutur mu ngi koy suturaal quoi, mi ngi am tur. Maa ngi doon tëran maaro mu ànd ak ay booyam jóge géejuwaay ne maa ngi parcelle, mu naa ma jëlal avance muy daw. War na Yàlla, Yàlla xam na loolu, mu naa booy jëlal avance yi, gaa yi mooy wutal combat mënu ma adversaire. Ma ne ko bàyyi combat kenn du ko taxawalee fii, heure maa ngi doon tërën. Ma ne ko combat kenn du ko taxawalee fii.
Kon boobu da ngaa jàpp ne combat bu ñor fi ne da ngaa jàpp ne ñor na.
Non, boobu combat bi ñoroon na. Boobu maa ngi moom yëpp mooy loolu, ku mooy loolu. Instant bu ma jëlee mooy loolu, bu ma jëlee ñu bëree, su ma ko fekkee si kawam day gën a métti, barke Yàlla.
Mais nag mënoo laaj ma ba pare bëgg laaj rakk nag.
Ah mais xam nga làmb moo ñu fi bàyyi, ñun làmb la ñuy dund, barke Yàlla. Suba suba bu ñu làmb boole woon ak booy bi dañuy bëre, après bu jeexee jeex na, ñun loolu lañ gëm.
Noonu la fa demee nag.
Waaw, làmb la rek waaw.
Kon su ma déggee yow làmb Grand Yoff nga fi bàyyi.
Waaw, làmb Grand Yoff rek laa fi bàyyi, amul keneen ku mu fi bàyyi. Di profito nag di ñaanal sama mbokk mbër yam ñoo ma jiitu, am nañ combat, Yàlla defaral leen ndam. Ku si mel ni Zargo suñu grand, moom mooy bëre dimanche, di wax ni Grand Yoff yëpp nañ génn mobiliser dem jàppale ko, dooleel ko.
Incha Allah.
Waaw, mu jàpp bàyyi ma ñoon defaral ko bu set wicc ñu ñibbisi waat. Waaw, du yomb, làmb la, mais ñun nañ dem nag, Yàlla may ñu ndam quoi, ndam li dañ ko soxla. Zargo fii mu nekk nii si làmb guddi ñu toll du place am. Waaw, fii du place am, dafa war a weesu fii nii. Loolu rek laa am lu may wax quoi, di wax ni waa Grand nañ génn mobiliser jàppale seen doom waaw.
Ñoom ñaar seen ko ci xeex.
Seen Seen du xeex.
Seen ko ci xeex ñoom ñaar.
Zargo na ko tegal kanam bi mu dóor mu jàpp ko daan ko mu dem ñibbi, ñun loolu lañ soxla. Bàyyi ma ñoon mag la. Zargo luy tooy si moom lay jugee. Zargo xale la. Zargo xale la. Te Baye Mandione màgget la. Xoolal Baye Mandione bërëg Gris Bordeaux, bërëg ay Modou Lo, yaa ngi dégg. Zargo si làmb la ko fekk. Ba ko Zargo wax na ko, nee na ko ba ngay bëre xalaatuma bëre. Waaw. Fii naa la xamal leen Grand barke Yàlla ay ñoom mobile ñoom nandi ñoom ñëpp ay xale lañ. Barke Yàlla. Grand yow ñun maanaam bëre.
Dañ see yéex a jug, dañ see yéex a kii quoi, dañ yéex a force làmb ñun. Dañ yéex a force làmb waaw.
Su ma la déggee, Baye Mandione Zarko moom combat bi du yomb.
Waaw, combat bi mënul yomb, mais lu ñu soxla mooy ndam, nañ Yàlla may ndam, ñun loolu lañ bëgg.
Ñoom ñaar bu ñu xeexee.
Buñ xeexee Zarko wàccee ko. Buñ xeexee Zarko wàccee. Est-ce que mës nga gis Zarko ku mu xeexal kooku dóor ko Zarko arrière mbala mu def ne nii? Zarko gaynde la re.
Kon su ma la déggee, combat bi mën nañ cee seen dóor mu daanu.
Bañ a ko mën na nekk, mais ay dóor mu daan yëpp man ñaanu ma ko sax. Xam nga lu may ñaan? Zarko jàpp ko daan ko ñu ñibbi. Man loolu laay ñaan quoi. Ay dóor mu daan yëpp séntu ma ko si man. Zarko na ko jàpp daan ko rek ñu ñibbi.
Combat bi seen ko ci mu gaaw ñoom ñaar.
Waaw, bañ a mu gaaw, Zarko du bëri combat bi yéex. Gannaaw amul mbër buy dugg stade di négliger bërëm, amul.
Combat yi mu daan am ak combat bi bokk de, kii Baye Mandione la.
Waaw.
Jaaro yi.
Baye Mandione, Baye Mandione nga wax. Baye Mandione gaynde la, day ñëw te Zarko kenn waxaale wu ko. Loolu noonu day gaaw te day neex. Ñaari attaquant buñ tasee bii day am, foog bi am.
Ginnaaw dëkk bi nga dëkk Grand Yoff ak yëpp, bu ñu ko jëlee teg ko ne ñoom ñaar kam mooy favori?
Waaw, favori man lépp Zarko laa koy jox. 100% lépp Zarko laa koy jox. Man Zarko leen nag laa koy ñaax, mooy na teey teey, diri tànk yi, toog si tànk yi, xool bu baax baax, xool fixé, mu fixé ma Baye Mandione. Daa may dégg, mu fixé ma ko, xoolal ma ko bu baax, loxo bi jóg, ñu jàpp ko daan ko ñibbi. Man loolu rek laa ci bëgg. Loolu rek, loolu lay combat bi, loolu rek laa soxla. Mu jàppal ñu ko, daanal ñu ko, ñu ñibbi si, ñëw fete suñu victoire quoi.
Combat bu gaaw ñoom ñaar ku mu avantage?
Bu gaawee bu yéexee yëpp avantage Zarko la, parce que Zarko athlète la, athlète, athlète.
Su ma la déggee, li nga gisoon ci keroog Zarko Mbaye Gouy Gui, mën nañoo gisaat Zarko bu raw boobu.
Lu ko raw, lu ko raw mën nañu ko gis parce que Mobilisation bi kenn du des parce que ticket bi dañ ko yombal.
mobilisation.
Waaw, ticket bi 1000 francs la.
Kon stade bi jàpp ne war nañ ko mën a def gisee ferme.
Non, gisee ferme.
Kenn defagu ko parce que boo xoolee.
Incha Allah.
Siteu Papa Sow.
Loolu la ñuy ñaan, def ko gisee ferme boo xamante ni ku yéex doo dugg si stade bi. Waaw, parce que ticket yi yombal nañ ko. Waaw, seerul. Waaw, promoteur bi moom macha Allah, ñu ngi koy ñaanal boo géej di ko wax ne nag combattant MMA bu soxor a ngi nii toog.
Waaw de, MMA de.
Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi nii man, gars yi ñuy MMA yi maa leen gën a garaaw. Waaw, man
Da ngaa bëgg def mos sa kaaf ga.
MMA foruma ci, dama see tibb lu bëri.
Buuse lañ soxla, buuse.
Waaw.
Moom mii di Moom lañ soxla.
Buuse, waaw, buuse. Bu waaw, di profité di nuyu jëf jël sama grand bu baax la. Kooku sama deuxième combat dama ma yónnee xaalis moo carrous. Waaw, nit boo gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Maa ngi ñoom ñoo bokkoon écrit nekkoon fekkee ma ci boole instant bi maa ngi dóor waar. Waaw, di profité waal di nuyu ku si mel ni Brise Mer Yékini Junior, maa ngi di nuyu ay ñoom Caatu Waalo, ñoom Serpent Noir, sama gars yooyu noonu, ay ñoom Abou Calamber, ñoom Seck Ndaanaan. Ma Serpent Ndaanaan la kooku, Ndaanaan la, pépinière Grand Yoff la, ay pépinière la Grand Yoff, ay pépinière yi ma nar a ñooy jug. Ay pépinière.
Fi de, ay gaynde fi nekk.
Ay pépinière ñooy jug.
Déggoo lim la wax de.
Waaw, di ñaanal ay ñoom Fourière, ku si mel na ay mbaax, seen combat yi ñu jëm, Yàlla na leen Yàlla defaral ndam. Waaw, ñoom it Yàlla may leen ndam quoi. Ñun ñu tegu si, ñun ñoom amaguñu combat, ñu tegu si quoi. Di wax promoteur yi ñu leen di tàllal loxo, fii ay champion ñoo fi nekk. Waaw, lu dul waxaale quoi.
Comme am ngeen promoteur Fouta Production.
Waaw, Fouta Production, mën nga dëkk ak promoteur si biir kër sax taxul mu tëgg la. Waaw, li lu bu la waree tëgg rek da lay tëgg quoi. Waaw, bu jotee rek yomb. Ñun ma ñu ngi tàllal ñëpp suñu loxo, du Fouta Production, du Aziz Ndiaye, du Gaston, du Fallou Ndiaye, du keneen. Ñun ñëpp lañ, ñëpp, waaw, ñëpp kuñ tëgg baax na. Ñun daal nañ am combat bëre, ñun loolu la ñuy ñaan quoi.
Macha Allah, ku wax mbër mu ndaw wax jàppale, te booba léegi macha Allah quatre combats, ah wax dëgg Yàlla, saa yoo jógee am mbooloo mu topp si ginnaaw, am ñu ciy sonn suba ngoon guddeeg bëccëg. Sa diggante Grand Yoff, sa diggante mafia.
Waaw, côté mafia bi moom li ma si wax mooy nit ku nekk sa doole ngay demee, te ku ne am na yéen a def, mais loxo moo dul fekki. Di wax ni lenn rek laay, kenn rek laay balaame quoi, muy maire Grand Yoff bi, ah nay talal loxo mbër yi. Yaa ngi dégg, nay talal loxo mbër yi. Man su ma jàppalewul sax man garaawul, mais na jàppale mbër yi. Yaa ngi dégg, mbër yi na leen jàppale te xam ne dañ koy soxla. Mbër boo ko mbër bu fi am combat nga tegal ko buntu këram saako ceeb, ah may ko butéelu diwlin, fatal nga ko benn turu. Même boo ko mayul tiset sax fatal nga ko turu quoi. Mais mbër am combat yow jàppale woo ko si dara, seetaan ko, loolu doxul quoi. Na jàppale mbër yi, na jàppale mbër yi quoi. Xam nga ñoom bu événement yi jotee ñoom mbër yi la ñuy wut si, mbala ñu wut si papa mbër yi mbala raxu mbër yi pour ñu dooleel leen. Ñoom nañ gesu mbër yi quoi. Waaw, di joxe budget sport.
Waaw, di joxe budget ab sor. Waaw, loolu rek laa mën lu may wax quoi si côté jàppale bi quoi. Di wax ni nag grand yi fii ñun ay booy lañ, làmb la ñuy dund. Ñun bu ñu mayul xaalis sax nañ jàppale booy yi nii dañuy bëgg dem stade jënd ticket toog seetaan. Waaw, mais booy seen doole.
Bu ngeen jógee couleur Grand Yoff ngeen défendre, donc da ngeen di waaw.
Nañ demee waaw, gars yi war nañ si mën a jàpp quoi. Booy ay élèves lañ, xam nga, booy ay élèves lañ, ñoom ñoo ñuy dooleel, mais seen loxo dama ku ñu may ndekki kooku mënul jënd ticket. Nañ waxante dëgg, booy dañ leen seen papa yi seen yaay ñooy yëg xaalis leen jox ñuy ndekki. Kon booy xam nga liggéeyuñ, bu fekkoon ñu ngi liggéey sax nañ ko jaay, mais ñoo xam ñu ngi liggéey ñooñ dañuy jënd ticket dem stade. Mais booy moom danañ gars yi ne gars yi di na si gars yi jàpp si bole gi quoi, di jàpp si bole gi, même bu dee benn bolok sax nga jëndal ko mbër bi sax du la yàqal dara. Bu fekkee sa doole yem na fa quoi, nga jàppale ko mbër bi. Loolu la ñu amoon nañu wax quoi. Di wax ne nag promoteur yi ñu leen taal suñu loxo. Caatu réseau Abou Ndiassé jëlal avance bi. Papa Boy Djiné dafa fi dara, Ndeye Gueye moo lay may tur.
Na ñëw lekk avance.
Lekkal avance bi ma defaral la bagage. Yow mbala caatu waalo boobu noonu nekk géejawaay mbala.
Caatu Waalo fii la demoon liggéey, fii la demoon liggéey.
Mbala kii nu mu tuddati?
Caatu Waalo su jëm boppam xam na bu baax, xam
booy kii booy kii nu mu tuddati? Booy ñaa woo noonu tala ko di wër si wër di fecc soirée jël ma. Barki yàlla bu Non day man dama koy gis ay soirée Pape Diouf yooyu noonu muy xam si TikTok yi muy tëb foofu noonu.
Gis naa ndaw mi fecc soirée.
Maa la daak fecc, maa la daak bëre, boo lekkee avance ma defaral la bagage, lu leer laa lay wax. Jël avance.
Caatu Waalo na lekk avance bi.
Ak caatu waalo waaw, Ama Malika la daan. Solo ma Ama Malika, caatu waalo moom laa solo.
Caatu Waalo bu baax.
Caatu
Na ma jël.
Fii la demoon liggéey.
Na ma jël.
Déggoo li ma la kii xale la, dafa nekk si yoon di ut.
Na ma jël, bu ma jëlee mu gis lu gis lu garaaw barke yàlla.
Caatu Waalo moo mag kii ba mu fiy liggéey moo mag kii.
Moom Caatu Waalo. Na ma jël, bu ma jëlee.
Jël avance bi.
Du nee nga kër gi baraag la xaw ma lan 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 lan.
Waaw.
Lekkal avance yi.
Na lekk avance bi.
Ñëwagul ndox ñëwagul.
Courant Waaw, maire dafa mar ba sonn.
Maire bi daa mar ba sonn.
Jël avance yi. Fii ñun presque lañu sol. Yaa ngi dégg, ñun ñoo la gën a sonn. Waaw, jël avance yi.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax seen émission Seeti Mbër SBT Média Thiatou Rosso. Dégg ngeen adversaire yi ñu fa wax, macha allah, waaye dégg ngeen message bu am solo bi nga xam ne lancé na ko ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fi nga xam ne moom mooy Grand pour ñu jàpp si. Waaye dégg ngeen li mu wax ci diggante Zarko ak ki nga xam se ni moom mooy Baye Mandione, mu nekk incha allahu taala dimanche fa li nga xam ne moom mooy arène nationale, nekk lamb joo xam lamb amateur la, ama neex ak ki nga xam ne si moom mooy Lac Rose. Donc dañ fa bëre Boucher ak ki nga xam ne moom mooy Alaaji Mbay. Bëri na yeneen combat yoo xam ne ñu ngi fa, Albouri ak Njambaan, nekk lamb joo xam lamb amateur la. Di nuyu suñu Pape Bekkaay ak équipe bi mu àndal yëpp ak waa Moguette production yëpp incha allahu taala. Waaye la 14 Ouzin production moo ñu woo arène nationale ci diggante Moustique ak ki nga xam si ni moom mooy Angleterre bu dóor dóoraat, ah mu nekk lamb joo xam lamb ju neex la. Combat spécial Petit Lo bi nga xam ne si ni moom mooy waree fi nga xam ne moom mooy parcelle di laale ki nga xam ne moom mooy Bébé Garga bu école Balla Gaye, mu nekk combat Balla Gaye Modou Lo encore boo xam si ni Ouzin production andiwaat na ko ak yeneen combat yoo xam ne donc la 14 la incha allahu taala. Donc di leen jox dig daje ak beneen émission ak beneen champion ak beneen daan. Mais mbër kontaan nañ de.
Waaw, bég nañ ci yéen bu baax a baax.
Mais MMA bi.
Waaw, di wax ne MMA bi man dama mo Malick Niang mi coow mi si MMA bi, man maa ko daa xeex si MMA. Man combattant MMA laa, combattant lamb laa, te mbër laa, am naa licence, am naa simple ak frappe. Parfois damay dugg adresse Senghor di ko ñàkkante. Waaw, séeréer yi bañ xam nañ ma bu baax. Parfois damay dox si territoire bi am ku ma téye koo xamante xaw ma ko, mu làkk ma séeréer, ma ne ko man dégg ma séeréer, man njaago laa. Yaa ngi dégg? Waaw, mais Sénégal benn la, benn bopp la quoi, amul kenn mënu ko xar ñaan, munoo xamee njaago, munoo xamee joolaa, munoo xamee séeréer. Sénégal lépp benn la. Waaw, di wax ni di talal loxo si ñëpp, suñu loxo nañ ñu ñaanal, ay xale lañ. Wax bi bu rafetee yàlla suñu borom la, mais bu ñagasee nit keeg sagom quoi. Di wax ni yaa waa nit a watul motul, di wax ni yàlla mi mot mën lépp, yàlla nañu motali ba dund mën a fekkee loo xamante ni suñu njëriñ lay doon.
Benn question parce que dégg naa nga ne jëf jël sa grand la, te gis nga ni ko buuse def. Da ngaa bëgg combat MMA nga jël sa revanche.
Waaw, mën na nekk. Buuse bu tàppatulee, barke yàlla, buuse bu tàppatulee mën na lekk avance.
Dafa soxla, gis nga ni mu def jëf.
Maag buuse si kaas rek, maag buuse si kaas, maag buuse si kaas rek. War na yàlla, xoolal mburu ak pomme de terre bee ne ma doon lekk laa koy def. Mais avant tout nag mooy profité di nuyu fi may liggéeyee, waa Malakaay, di nuyu BG yëpp. Waaw, rawatina képp koo xamante yaa ngi fay liggéey. Waaw, damay bañ bu turu tur nga gis fa sa bopp. Waaw, te am na ñoo xamante ne bëgguñu kuy tudd seen tur si yenn site internet yi, affaire yooyu noonu. Waaw, suñu jigéen ju baax jooju nekk si kër gi, ñu ngi koy nuyu. Waaw, ak Waaw, DG bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, rawatina BG yi moom na ñuy liggéey Malaka yëpp, ñu leen nuyu, femme ak femme yi nga xam ne ñoo fay liggéeyee. Waaw, di sant ñëpp, gërëm ñëpp, di wax ne Arafat na gaa yi jóg jàppale seen doom Thiatou Réseau. Waaw, man couleur Arafat laay défendre ak Grand Yoff. Bu ngeen ma jàppalee, Arafat la. Bu ngeen ma jàppalul, Arafat la. Su ma bëree daan, Arafat la. Su ma bëree daanu, Arafat la. Drapeau Arafat laay xeexal, moom laay teewal ak Grand Yoff. Di ñaanal nag Zarko. Waaw, xoolal ma bàyyi ma ñoon mu daanu. Zarko, xool na ko, xool rek mu daanu, na ma ko xoolal mu daanu, xoolal ma ko mu daanu, waaw.
Bousse na